Nii caabi dellu na féete ginnaaw, Yàlla bett leen ak xéewal bañ génn fa te bañ faa delluwaat. Ñoom it wax dëgg Yàlla, Coupe d'Afrique bii bi ñëpp bégee, war nañ ca gracier nag ay quelque nag, ñu seet ñi nga xam ni ay seeni cas du ay crime yu garaaw garaaw, ñu baal leen. War nañ ca am nag ay occasion yi tuuti. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, donte sax 100 ci ñoom lañ gracier, parce que du ñoom ñoo fa nekk ñëpp ay flagrant liñ délit lañ def, déedéet. Am na ñoo xam ne njuumte moo leen fa yóbbu, enquête moo ko war a déterminer. Ñu baal leen, ñu jéggal leen, ndax ñu am seen sens ci àdduna, ñu dem tatama sens, ndax Yàlla ñu mën a tabax seen àdduna bu bees. Wax dëgg Yàlla, loolu war naa mën a am. Bu ñëpp bégee, ñi war a bégee, bu ñu bégee ba pare, ñoom it waroon nañ ca gracier au moins lu mat 100 wala 200 wala 300, ndax munoo wax ne ñi nekk ci kaso bi ñëpp ay flagrant moo leen fa yóbbu, ay délit yu garaaw moo leen fa yóbbu, déedéet. Am na ñoo xam ne ay xar lañ sàcc, am ñoo xam ne ay bëy lañ sàcc. Dëgg la, kenn du encouragé benn sàcc, lu mu tuuti tuuti kenn du ko encouragé. Waaye nag ki rey nit ak ki def crime bu garaaw, wax dëgg Yàlla, kooku wërta bokk ki nga xam ni peut-être njuumte moo ko fa yóbbu. Ba nga ak ki nga xam ne tey itam am na keneen koo xam ne nag cas spécial la, koo xam ne ni moom maanaam réew mu ñàkk jaar ci yoon ba kore mu gis ne fépp que ñëpp ña fa nekk te xaalis dafa génne, tout le moyen sont pour avoir l'argent la ñuy doxe, sàcc ña gën a kaw ba ci ñi ci gën a suuf, ci càcc la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Moom itam te moom amul lenn lu mu jàpp, nga xam ne moom ngoram dëgërul. Bu ngoram dëgërul sax, dëgëroon sax, du xool ñooña, day xam ne ñooña lañ def ñoom la ko Yàllay attee. Waaye ki nga xam ne ngoram dëgërul, amul diine, diineem dëgërul, kooku day daal di wax ne ña ñële ca kaw nga xam ne ñun noonu jiite te liñ yor lépp ay sàcc la, kat-kat yi lay romb yépp alali sàcc la, na xaaral may ma dugg ci càcc. Kooku duñ ko encouragé, mais moom réew mu ñàkk jaar yoon moo ko tax a doon ab sàcc. Bon, ñeneen ñi nga xam ne ni ma ñëw ci ñi nga xam ni tamit ñu ngi ci hôpital yi di soxaale ay feebar, Yàlla na leen suñu borom bett ak xéewal bañ génn fa te bañ faa delluwaat. Mbokk yi, damaa soj, ñaanal leen ma, bismillah. Ñi nga xam ne nii dañuy sooxaale, ñi ngi dox, waaye Yàlla xam na ne ñi ngi sooxaale feebar yoo xam ne nii kuñ ko waxut mën nga ko bañ a xam, tam sonal leen lool, te am na nag ci àdduna. Yàlla na leen suñu borom bett ak sifa an min kulli daa, te dara bañ leen a dalaat li des ci àdduna, li des ci seen àdduna. Nga xam ne bis ba ñuy génn àdduna sax, ñoo ngi leen di ñaanal muy génn àdduna gu sedd gu sedd. Li nga xam ne moom laa ñaanal sama bopp, bëgguma feebar bay sonal ay nit doog a génn àdduna. Ku may ñaanal nag, ma ñaanal bis mooy génn àdduna sax mu doon génn àdduna gu sell goo xam ne nii du ma sonal kenn ci ay jagat-jagatee ak yóbbu hôpital ak yu ma la mënta wax, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey ñu ñëwaat ci ajjuma ji. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Yaa ayyuha allazina amanu isa nudiya li salaati min yawmil jumati fas'aw ila zikrillah wa sarul bayha salikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Fa isa xudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Mbokk yi, isa kaana yawmal jumati wa xafatil malaikatu ala babil masjid yaktubuuna al awwala fal awwala fa isa xaraja al imam fa suhufakum yastami'una al xawla. Mbokk yi, lii ndigal la loo xam ne suñu borom moo ko digle. Nga xam ne buñ noddee àjjuma, lépp lu waay doon def dootul farata. Lan mooy farata? Mooy bàyyi ko te dem ci jumaa ja. Abdou Fall, ñoo ngi siyaara bu baax, ñoo ngi siyaara ñëpp. Xuma teraanga, yow dama laa gëj a gis sax. Partagé leen na yaatu, ndax tey dañoo war a waxtaane lu xaw am solo, te jàpp nañ ne dina am solo ci suñ xalaat. Lu ci ñàkk am solo it, na ngeen jàpp ne doomu aadama amatul rek, waaye amoon nañu yéene buñ paree kenn ku nekk xam ne li may wax loo am la, te lébliwu ma ci, fayu ma ci bor. Mbokk yi, àjjuma, képp koo xam ne nii daf laa fekk fii tey, ndax est-ce que wóor na la ne àjjuma ji ñëwaat dina la fekk? Ah, man de wóoruma. Kon bu julli jotee, maa ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu dàqal ma ngànt ba ma dem joxe ko ni ko suñu borom bëggee. Fa isaa xudiyati salaatu fantasiroo fil ardi wabtaxu min fadlillah. Bu ngeen sëlmalee, tasaaroo leen ci biir suuf si, wuti lu ngeen am. Ndax lan la? Mooy tax nga am souveraineté ci sa bopp, mooy tax nga mënal sa bopp ba kenn du la mën a soppi jàmm. Ba nga xam ne classe Abo Jàll gi nga xam ne jàpp nañ ne alal moo mën a, maanaam boo amee alal, waxuma la say mag ak say rak, mais say papa ak say duñ dara, kenn dut la yilif.
Te xaalis munta jënd lépp. Xaalis, xam nga ku ko jaaxal? Ku mel ne man. Xaalis ku mel ne man rek moo ko jaaxal. Man xaalis mënut a jënd sama ngor, xaalis mënut a jënd sama diine. Ndax lu tax? Mooy damaa doylu. Alxinaatu kanzun laa yanfadu. Yonent bi salaa salaam Saxlabata nee na ko woon damaa bëgg nga ñaanal ma. Mu ne ko tax Saxlabata xalilan tu addi sukrahu xayrun min kasirin laa tutixoo. Kon képp koo xam ne dangaa xam lii ma xam ne alal mënut a jënd lépp, alal mënut a jënd lépp. Waaye loolu ku Yàlla baax yaa koy xam. Waaye am na koo xam ne moom dafa jàpp ne alal mën naa def lépp, te pourtant dafa kooku ak ku mën a doon mënoon naa def analyse bu tuuti rek, bu tuuti boo xam ne ni mën naa tëdd ba guddi biir buy metti di ko faj, de biir buy metti ne ko càpp dal. Bon, hôpital yaa ngi fi, xaalis a ngi ci kontam. Nga xam ne su fekkoonte ne bii alal mën naa def lépp, da maanaam 10 minutes, 10 minutes du ko am, 5 minutes sax du ko am, mu génn xaalis biir bu wér. Waaye loolu mënut a nekk. Loolu rek analyse bu ndaw bi rek, bu simple bi, terre à terre bi rek mooy loolu. Wala mu am doomam jëm fànk ba bëgg ko lool, mu feebar ci kanamam, dee ci loxoom, te alal du ko def. Kon nit ku nite, nee naa leen nit ñëpp ay nit lañ, mais est-ce que ñëpp nite nañ? Gis nga la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, almaalu saaliha li rajulin saalihin, alal ju baax Yàlla da koy teg ci loxol ku baax. Jooju alal day dana jokk bokk, dana def lu baax, loolu lépp loo ci def ci lu baax suñ borom nga ko defal. Te nag fa man amala saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Pape Mbodj ñoo ngi siyaara bu baax, yéen ñëpp ñoo ngi leen di siyaare, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala lépp luñ fi wax ñun de dañuy ñaan Yàlla bu ëllëgee buñ dajeek suñu borom mu ne yow de ajjuma ji nekk yaa ngi doon dajeek say auditeur di leen wax loo xam ne jàpp nga ne ku ko topp bu soobee Yàlla doomu aadama du mën a jënd sa conscience. Mbokk mi Abdoulaye Ndéné Ndiaye, bu fekkee yaa ngi may dégg, bindal ko sama numéro. Bu fekkee kii ne mën nga koo jël. Mbokk mi Yunus Diédhiou, Yunus Diédhiou, sama numéro bu fekkee Sénégal nga nekk da ngay def 00 27 27 83 33 2 72 72 bu fekkee Sénégal nga nekk. Bu dee ci adduna bi yëpp, bu dee partout partout dans le monde entier, indicatif Afrique du Sud mooy 00 27 nga def 83 33 2 72 72. Bu fekkee yaa ngi nekk diwaanu Amérique wala Canada wala yooyu, da ngay def 00 27 83 33 2 72 72. Je répète again, 00 83 332 72 72. Yes, that is good. That is good. That is my number. I see it. Okay. But bu kenn woote nag, bu kenn woote lu dul live bi jeex, parce que man damaa mën a fàtte fii nu toll nii. Li tax léeg-léeg damay bëgg ubbi ligne bi sax, kenn ku nekk indi xalaatam, ndax defe naa ne lii may xeex ñëpp war nañ koo xeex, mooy injustice bi nekk Sénégal ak njaam gi nga xam ni moo nekk Sénégal. Tey ginnaaw buñ noppee ci ajjuma ji nga xam ne kenn ku nekk na nga ci góorgóorlu, ndax wóoru la dan la fekkaatam déet. Kon léegi ñu ñëw nag ci actualité yi nga xam ne moo xew ci 48 heures yi passé. Démb damaa seetaan discours Ousmane Sonko, muy discours boo xam ne laaj na jàngat mu rëy, discours boo xam ne nii 1960 ba léegi musuma koo dégg ci politicien. Politicien bu taxaw ñu di ko installé mu ne yéen ñi nga xam ne ni ay conseil ngeen ñi moo nar a wër, na ngeen xam ne ñun fii ñëw ñu fi ay privilège, ñun dañ fay ñëw pour liggéeyal askan wi, parce que askan wi moo nu fal. Effectivement ma ne Dakar, Thiès, Ziguinchor, dëkk yi nga xam ne ni ñoom ñoo fal seen maire ci seen conscience, ñoom discours yu mel nii lañ bëgg a dégg. Te képp koo xam dañ laa fal nga bokk ci Yewwi Askan Wi, beneen leneen loo fi indi lu dul lii fi Ousmane Sonko indi, da nga indil sa bopp problème, indil saw askan problème. Moo wax leen loolu, ndax lu tax Ousmane Sonko dafa ñëw indi politique autrement, politique autrement, lu bokkut ak li nga xam ne moom la ñu xamoon, politique gu tappale, politique gu sàcc, politique gu maguy, politique gu complot. Loolu moo fi jóg, dafay jóg ba jeex tàkk.
Man bokk naa ci ñi ko gën a xeex. Nga xam ne yéen ñi may déglu xam ngeen ne kañ ngeen ma dala topp ma di ko xeex, kañ ngeen ma dala topp ma di ko xeex. Parce que lu tax mooy damaa jàpp ne li ma gis fii bu ma sañoon moom laay gis Sénégal. Politique boo xam ne nii benn politicien mënut a manipuler aw askan, seen askan. Mbokk yi, Ousmane Sonko, gàcce ngalaama, discours démb bi ko dégg di nga xam ne donte amaguñ liñ bëgg sax, ñoo ngi ci yoon wi. Waaye Ousmane Sonko, yow itam askanu Sénégal ji nañ la ngor, askanu Sénégal ji nañ la ngor. Ndax dama ne daf ko fee jàng, gënoo fee rafet, ëppoo fi xam-xam, gënoo fee xees, gënoo fee ñuul. Kon idée lañ la toppee, da ngaa ñëw andi politique autrement, ñu gëm la, ànd kook yow. Gouvernement bi fi nekk xeex bu ne mu xeex la ko, complot bu ne mu complot la ko, saw askan ànd ak yow. Nga xam ne tey jii nii boo demee ba toog ñu di la mën a escalé, askan wee la gunge, askan wee la gunge. Ñooñu rek waay bul trahir sa conscience la nga wane woon ba tax ñu topp la. Man maa ngi la koy ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, man Abdoulaye Diop, Afrique du Sud, parce que boo leen waree du la jig. Askan wi la topp yëpp, man benn la ci man, benn la ci man. Boo ma waree du la jig, ndax fayuma dara, yaakaaruma ci yow dara. Man gouvernement yi ñëw yaakaaruma ci poste sax, man ab chef de quartier sax bëgguma koo nekk. Kon man askan wee ma ñor, noonu mu ma ñore nag damaa jàpp ne yow mii noonu la la ñore, moo tax ma ànd ak yow. Mbokk yi, Ousmane Sonko, sas bu réer la sas. Damaa bëgg nga xam ne askan wi la fal, gënoo leen ndey, gënoo leen bàyyi, ëppoo leen, ëppoo ñëpp xam-xam tamit. Kon boo ñëwee indi politique autrement, ñu ànd kook yow. Wallahi wallahi, boo tëddee ba guddi war ngaa xam ne sas nañ la sasu rëy woo xam ne nii boo sas yu booyee yàqal nga sa bopp, yàqal àdduna, yàqal Sénégal. Moo wax la loolu nag, sas yu bu booyee kan moo fi ñëwati di incarner politique autrement ñu di ko topp? La ab laaj laay laaj boo xam ni kenn ku nekk am nga ci tontu. Ma ne Ousmane Sonko, boo trahiré sa askan, bu ëllëgee kan mooy ñëw di incarner politique autrement, kenn di ko gëm? Du mën a am, dootul mën a am, jamais ou plus grand jamais. Ousmane Sonko, ñi nga xam ne ni Yàlla dafa dogal ñu jiital la muy parti politique yi nga xam ne ñoo coalition ba nekk Yewwi Askan Wi, maa ngi lay dénk itam sa digg ak ñoom nga nawloo leen, parce que famille boo gis mu divisé wu, ñàkk a nawloonte moo fa am. Famille boo gis mu divisé wu, parti ña de bandi ya topp fële, topp seen mbokkum bandi ka ca gën a bandi ca askan wa, bandi ya topp ko ña ka nga xam ne ni moo ca gën a jub, ña ca gën a jub ñoo nga xam ne ñooy doon ña ca gën a néew, ñu ànd ak moom. Famille boo gis mu divisé wu rek, partisan moo ko tas, mooy ñàkk a nawloonte rek. Waay na nga leen nawloo ñoom ñëpp. Yéen ñi tam, yéen parti yi rek, waay bu kenn bëgg loo xam ne yow xam nga ne sa code de popularité mooy lu ko ci askan wi. Kenn ku nekk dafa am looy peese. Ma ne kuy peese libre boo laajee kilo yaa bëgg a yàq ndaje mi, kuy peese kilo ku ko bëgg a jox libre yaa bëgg a yàq ndaje mi. Te noonu askan wi dañ leen a yaakaar gannaaw Yàlla ak yonentam. Ñun suñu yaakaar ci Yàlla ak yonentam rek lañ koy teg. Yàlla sax la ñuy yaakaar. Yonent bi salaa salaam moom dañuy jële ci moom référence rek, waaye Yàllaa yor lépp. Nan bokk yaakaar Yàlla te doyloo Yàlla te déglu xam ne àdduna réew yi ko defar ay tappale defaru ko, ay complot defaru ko, ay tëbleeki ñaan defaru ko, ay kiraama defaru ko, liggéey moo ko defar. Wallahi asid. Alioune Badara Mbodj, ñoo ngi siyaare bu baax, partagé leen na yaatu. Maa ngi jàpp ne li ñuy wax dana am solo. Dama ne Barthélémy Dias nga xam ne mooy maire bi gën a mag ci Sénégal, muy maire Dakar. Barthélémy Dias, li may wax Ousmane Sonko, yaakaar naa jër mu di ci dellu. Kenn ku nekk ci maire yi nga xam ne nii yaa ngi ci Yewwi Askan Wi, nga xam ne installé nañ la démb, moo xam maire ba gën a tuuti wala ba gën a rëy, saw askan ñoo la fal consentement, nga xam ne à l'unanimité. Kon ñooñu ñoom politique bi fi nekkoon da leen a soof, politique bu mag yi, politique complot bi fi nekkoon da leen a soof, ñu jël seen initiative changé seenu maire.
Dëkk yi nga xam ne nii ñoom nag ña nga doon wate ci sama baay diw la àndaloon, wala sama rak diw, maire diw lañ ko tudde, diw di maire bi am na fi 20 at, am na 30 at. Ñooñu nun àndu noog ñoom. Ñooñu nañuy defee seen i installation, suñu yoon nekku ci, parce que ñooñu bëgguñu Sénégal, xamuñu Sénégal, ñooñu ay golo lañ. Parce que damay wax dëgg rek, parce que nit ku nite ci ak fi jamono toll, maanaam wooteel na diw moo ko sama baay tudde na ko doom, wala sama maam tudde na ko doom, wala ba keroog ba sama baay di jëne maire diw moo ko indil saako ceeb. Loolu gàcce la, gàcce la ci jamono ñi ñu toll, gàcce la. Te nee naa leen ku tuddee sa doom koo xam ne xaalis moo tax nga tudde ko, bu màggee laaj na ne la papa waaw kii lu loo bokk ak moom, loo koy wax, loo koy wax? Même bu la ko laajut, même bu la ko laajut, day màgg gis say mbokk, gis say mbokk, gis ko, xam ne bokku leen dara, xam ne alali àdduna tax nga tudde ko ko, xam ne yow jaam nga. Kon yow yaa soppi sa doom jaam, parce que yaa jaay sa ngor, yaa jaay sa diine, yaa jaay sa lépp ngir alali àdduna. Dama ne damaa gis koo xam ne nii daa demoon ca kaso ba, benn waay génne ko fa, ba mu juree doom, doom jëm ci kaam rek mu tudde ko ko. Xanaa loolu fexe woon ba jaar ci yoonu siraatal mustaqim ba jub, bañ laa yóbbu ci kaso ba, parce que boo fekkoonte ne bii dangaa xaj na dangaa jaaroon ci yoonu siraatal mustaqim, kenn du la génne ci kaso ba, kenn du la génne ci kaso ba. Ndax Sénégal xam ngeen ni muy tëdde, mooy ko am xaalis, gendarmerie baak police baak lépp loo fa bëgg day am. Sénégalais ci boppam rek mentalité dof la yor. Sénégalais ci boppam, ngeen baal ma nag, mais loolu dëgg la, parce que damaa mos a dégg koo xam ni dañ koo jàpp tëj, benn mbokkam ne non kii mënaluñ ko dara, nationalité italienne la yor. Waaw, mais nationalité italienne bu ñu la ko joxee, dañ la ko jox ba pare ne la dellu Sénégal nga dem fa di tooñ. Nationalité italienne bu ñu la ko joxee, dañ la koy jox ba pare ne la dellul Sénégal nga rek ngay tooñ. Te ki may wax ni sama mbokk la de, billaahi wallahi tallaahi, ñaar ñëpp, ki ma ko wax ak ki jàppoon tëj ca kaso ba, ñëpp samay mbokk la. Waaw, mais loolu est-ce que loolu nit ku nitee dina ko wax? Amal fukki nationalité italien, boo ñëwee Sénégal boo fa tooñee ñu jàpp la tëj ci kaso ba. Nga xam ne maanaam te kooku ba mu koy wax, xam nga lan la jubloon? Mooy solidarité. Solidarité defe ne moom gën naa yeewu nit ñi, ndekete moom moo gën a dof nit ñi. Non, ñii mënaluñ ko dara ndax kii nationalité italien la yor. Aha, italien ñoo nekk fii di jox ay nit nationalité bare ba pare ne leen dellu leen ci seenum réew, bu ngeen demee nekk leen fa lu leen neex, di leen saaga nit ñi, di leen tooñ nit ñi, ba pare te kenn ñi mun leen a jàpp. Waaye mbokk yi, jàppale leen ma ci waay. Mbokk yi, damaa bëgg ngeen xam ne gis ngeen man damaa xam lu bari ba pare Yàlla yeema ci àdduna. Gis nga man ay Afrique du Sud bu ma amee nationalité bi, est-ce que daf ne ma daf naan ma demal Sénégal nga continuer di fa tooñ, demal ku la neex nga saaga ko, ku la neex nga daggal ko saaga. Ah, loolu bu ma ko waxee itam man maa war a use sama mind, xam ne loolu seytaane mënut a weesu loolu. Man maa war a protéger sama bopp. Afrique du Sud mënu maa protéger, Sénégalais mënu maa protéger, Sénégal mi ma juddoo mënu maa protéger. Man maa mën a protéger sama bopp ci tooñ ak ci wax lu du dëgg. Man du ma wax lu du dëgg, barke Rasulullah, li may wax nii yéen ñi may dégg ñëpp war ngeen xam ne dëgg laay wax. Barke alquranul karim, bu ma ci naree fenn dara, Yàlla bu may yendu tey ajjumay tey jii julli gi Yàlla bu mu fekk. Mbokk yi, diggante Dagana, Saint-Louis, maire yi nga xam ne nii ni fal gi ñu fal seen maire mooy ci fal goo xam ne nii teguñu ko ci xam-xam, teguñu ko ci bëgg réew mi, teguñu ko ci dara lu may ci ay jikkoy dof lañ ko fal. Yo yéen waa Dakar ak Thiès ak Ziguinchor ak dëkk yi nga xam ne yépp maire yi Yewwi Askan Wi lañ, yéen génn ngeen ci ndóolu Sénégal. Parce que lu tax même bu ngeen ci génnul physiquement tamit génn ngeen ca mentalement, ndax yéen def ngeen seen dawal mooy fexe ba politique mafia bi fi nekkoon 1960 ba léegi ngeen ki ñëw incarné politique autrement ngeen jàppale ko. Kon yéen def ngeen li leen war. Léegi nag mu des ñi nga xam ne ñoom lañ fal. Kuñ la fal boo tëddee ba guddi sa conscience war na laa yee, nga xam ne réew mii ñi la fal gënoo leen, gënoo leen ndey, gënoo leen baay, gënoo fee jàng tamit ca koñ ba nga dëkk. Kon suñ borom moo ko dogalee noonu, mbooloo bu ñu àndee in mënut a ñàkk ku jiitu, ndax ay jullit bu ñu àndee bu julli jotee dañuy seet ki nga xam ne jàpp nañ ne moo leen gën a sut ëlloo, gën leen a ragal Yàlla, ñu jiital ko mu jiite leen, ñu julli. Suñ borom doog a nangu loolu.
Mbokk yi, tey duñ mën a guddal, ndax dama ne tey jii nee naa ñaare ñaar, yaakaar naa ne li nga xam ne moom laa indi ci politique gu Sénégal, ni muy doxee 1960 ba léegi, ak askan wi ni ñu ko gisee léegi, ni ñu gisee ne dafay war a jóge, dafay war a jóge. Fu waay jëm rek, maa ngi lay dénk, di ko dénk sama bopp. Yaa bul yaakaar doomu aadama, yaakaaral Yàlla. Nett li waan naa leen ko fii ci yontu Yàlla Suleymaan ak xorondoom, xorondoom boo xam ne ni ba mu ko tëjee ne ko: "Ay yow, ñaata pepp ngay dunde?" Dama leen man loolu du ma ko bàyyi, bis bu set ma wax leen ko. Ñaata pepp ngay dunde? Mu ne ko: "Man aw pepp laay dunde année bu nekk." Mu ne ko: "Waaw, léegi loolu laa dama bëgg, dama lay jël dugal la fenn, andi defal la fa ñaari pepp. Bu ak bi 2 at yi jeexee, ma dellu si ñu waxtaan ci." Ah, mu daal koy tëj, bàyyi fa ñaari pepp. Ba at ma ba 2 at yi jeexee, yonent Yàlla Suleymaan ñëw ubbi ko, fekk fa benn pepp bu ne ñu mu dara sikku ci. Mu ne ko: "Waa yow xorondoom, yow yaakaar naa ne fen nga ma de, parce que yaakaar naa ne la ma waxoon ak lii am du benn. Yow ñaari am nga fi 2 at te benn pepp bi dong nga lekk." Mu ne ko: "Waaw." Yonent Yàlla Suleymaan mu ne ko: "Xam nga lu tax ma def loolu?" Mu ne ko: "Yow doomu aadama kese nga, yow ab yonent nga de, mais doomu aadama kese nga. Bon, man boo ma tëjee fii def fi ñaari pepp, nga jóge fii fàtte ma, wala nga dee ci diggante bi, yow jinne yeeg ñëpp ak rab yeeg malaaka yeeg ñëpp, picc yeeg yëpp, picc ngay wax ak ñoom, nga man ma jàpp ne yow sa àdduna yëpp ci man dong nga ko war a consacré wu. Loolu moom bu ma ko defee, wax dëgg Yàlla, kon man dinaa jëw. Léegi pour ma sauver sama bopp rek mooy damaa xam ne war nga maa fàtte wala nga dee ci diggante bi. Léegi nag ma ne naa économiser. Léegi xaaju pepp laa dunde ci année bii, année ba ca des ma dunde beneen xaaju pepp. Léegi des na fa aw pepp lëmm. Même boo ma fàtte woon ma wala ñu wala nga dee ci diggante bi, man amaat naa chance dundaat yenn 2 at. Dégg leen moomu njàngale, nga xam ne képp ko xam da ngaa jël sa yaakaar teg ko ci doomu aadama, nga xam ne yow booy sant dootoo sant sax Yàlla, doomu aadama ngay sant. Dama ne ak Yàlla ci Alxuraan, inna aksarahum, ak inna aksarahum joo gis ci Alxuraan, la ci Yàlla teg du baax. Inna aksarahum joo gis ci Alxuraan, jë ci jëkk moo ne inna aksarahum laa yu'minuun, ñu ëpp ci yéen dañuy wax rek mais gëmuñu dara. Inna aksarahum laa yaqiluuna, ñi ci ëpp ci yéen amuñu xel. Inna aksarahum laa yaskuruuna, duñ sant Yàlla mi leen defal xéewal. Ñetti inna aksarahum yi nekk ci Alxuraan yëpp, li ci Yàlla teg baaxut. Noonu nag Yàlla bu nu Yàlla boole ci ñooña ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jàngaleem yonent Yàlla Suleymaan ak xorondoom boobu, nit ku nekk war nga cee jànge. Mooy yaakaar Yàlla rek lañ koy def. Jël sa mbir aj ko ci nit, dof mënu ko weesu, ak ndof mënu ko weesu. Yàlla nu Yàlla def ni jullit yu gëm Yàlla te topp Yàlla te fas yéene dunde suñu ñàkk. Ndax nee naa leen, nit bu bëggee aaru day nangoo ñàkk. Waxtu koy bi ma ataaka Allahu daarul axirati wala tansa nasibaka mina dunya. Mbokk yi, kon tey ñoo ngi tàggoo foofu. Kii Kanté, as Kanté, kii Mamor Kanté, ñoo ngi siyaare ñeen ñëpp, gis nañ leen. Ñoo ngi siyaare mbokk yi nekk Italie ak ñëpp, ñu nekk fépp, ñu xam nañ leen, xam nañ leen ni yéen a ngi may topp. Maa ngi ñaan nag, li may ñaan mooy lu ngeen fi dégg, Yàlla na leen amal njariñ. Man damay ñaan Yàlla bu ma dajeeg yéen.